Mbokk yi, dama lay ñaan rek lii ñu déglu ko, teewlu ko ak xel, déglu ak xel nag laa wax. Ayca, ñu dem.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñooñu invité Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag.
Waaw.
Dama fi bëgg a joxe benn info.
Muy lan?
Une exclusivité.
Xam nga suñu demee ba Élysée.
Élysée.
Palais ba ca France.
Waaw.
Ministre de l'Intérieur, ministère de l'Intérieur bu France. Président de la République bu France. Gis ci ay audience su Diomaye turu Macky Sall. Démb ca France. La ñu bëgg ñu expliquer ñu le cabinet et le protocole du président de la République. Soosa Ndiaye mës na ko wax fii benn jour, maa ngi moom ñu werante, waaye am na dëgg tey sama kaw. Biñ ne Diomaye dafa seeti Abdou Diouf, ñu gis ay influenceurs yoo xam ne nan la ñu buruxlu ba dem.
Ba dugg.
Ba jox ko loxo. Ma ne ko non, ñooñu sénégalais lañ. Mu ne ma et après ak li xew yépp, ñii waruñu woon. Et puis protocole bi.
Ñu déglu de.
Bon, affaire yu Diomaye daal mi ngi bëgg a yomb te mi ngi bëgg a ragallu. France nag instant bi dafa taxaw ni xew ne suñu digganteeg Sénégal du yàqu. Dama ne démb la lan?
Démb la.
Du mercredi?
Démb loolu mercredi 27.
27 fan ci weeru août. France ñoom dañu ne suñu diggante ak Sénégal non du yàqu. Xam nga nit ñi ñoom ñoo daan daw di topp ci France. Moo tax fulla ak fayda lu ama am solo la. Président Macky Sall bis bu gisantee fii nii ak Diomaye, li ñu doon defar kës néew day yàqu. Loolu mooy position wu Macron. Kon du am. Heureusement Diomaye aussi bi mu yëgee ne am na ñoo xam ne lii ñi ngi koy togg te dinañ ko bett. Macky Sall était à Paris, pas dans la salle.
Mais après ci alentour.
Mais jege si na.
Ok.
Ñi togg mbir mi nag pour Diomaye toog ak moom démb, lenn képp moom moo leen taxoon a jóg.
Muy lan?
Gouvernement Sénégal bi démb la waroon jeex, parce que loolu amoon na, mooy diggante Ousmane moom ak Diomaye moom jeex na. Mu nekk ay tubaab yu nekk biir MEDEF ak ay sénégalais.
Ñoo defoon deal boobu wala ñoo def initiative bi.
Président de la République mi ngi may seetaan. Wala li wóor ba wóor mooy vidéo bi moom ala kulli alin président de la République dina ko seetaan tey, moom président Diomaye. Ñan ñoo décaissé xaalis, ñan ñoo génnee xaalis pour togg projet boobu? Le lobby international bi mu fi yàgg di wax chaque jour, démb moo doon xew biir Paris. Diomaye daa tiit. Lan mu ngi ci audience yi.
Moom Macky Sall.
Dañ lay ñaan rek ngeen toog. Li muy defar dafa bari. Lan lay defar?
Mag toog.
France dañu opposé wu ci audience bi. Dama.
Salaamaaleykum les patriotes. Xibaar yi nga xam ne tey Ahmed Aïdara joxe na ko, maa ngi wax bépp patriote boo xam ne da nga am baat boo waxee sénégalais di la déglu, bu ci teel a communiqué, ndax boo ci communiqué mun nga juum, ndax xibaar yooyu noonu wérul. Lan moo tax ma ne la xibaar yi wérul? Le président de la République Bassirou Diomaye Faye dafa am agenda spécial boo xam ne Balaa voyage dem ci benn dëkk, pendant des mois dafa am ay kuréel yoo xam ne ñoo ciy liggéey. Buñ ci liggéeyee, defal ko ci rapport, jox ko ko, moom mu saytu ko, xool yan personnalité la war a recevoir fee ci dëkk yi mu jëm ak la yan liggéey la fa war a liggéey, def ci rapport, alerte, wax ko, wax ak ñooñu, ñooñu alerte dëkk bu mu war a dem, ñi mu fa war a gisanteel, ñu commencé ci liggéey le temps que président bi di ñëw. Moo tax tey Ahmed Aïdara bu la waxee ne la le président Macky Sall, Bassirou Diomaye Faye da ko waroon recevoir te yëgu ko, xamal ne du dëgg, ndax président bi liggéey na ci avant. Beneen bi ci topp mooy communiqué wu Ahmed Aïdara bi dafa am ñett yu ci nekk. Communiqué bi du communiqué wu Ahmed Aïdara, lii communiqué wu tubaab bi la, ndax Ahmed Aïdara da ngay déglu lu am solo lu mu wax. Dafa ne ci biir communiqué bi, le ministre de l'Intérieur de la France moo yëg ne le président Bassirou Diomaye Faye dafa war a recevoir Macky Sall, waaye yëgu ko, mu annulé affaire boobu noonu, ndax day bañ diggante Sénégal ak France seen relation yi yàqu. France ak Sénégal bu sañoon tey le président de la République Bassirou Diomaye Faye digganteem ak président Sonko yàqu, ndax dafa def ci xelam ne liggéey bi nga xam ne bëgg nañ ko liggéey Sénégal ak seen intérêt yi nga xam ne dafa menacé wu, président Sonko moo tax. Kon tey ils ont intérêt diggante Sonko ak Diomaye dagg, kon ñoom faalewu ñu ay relation. Beneen bi si topp mooy communiqué Ahmed Aïdara bi nag mën na la réeral ci ñaari côté. Muy lan? Fi mu la mën a njëkk a réeralee, temps yi FMI yëg na ne taux de croissance su Sénégal yokk na de 12 %. Mu ñëw biir Sénégal war fi def ay liggéey bu am solo. Ba mu ñëwee ci biir dëkk bi, lu mu njëkk a liggéey, dafa liggéey xool dette cachée yi nga xam ne Macky Sall bàyyi na ko fi, mu def ci rapport, xamal ne Sénégalais yi ne loolu noonu confirmé na ko ne dëgg la. Mais tubaab bi, communication boobu noonu FMI def du leen arrangé, parce que la moo tax tey bu français yi ne, bu FMI ne dette cachée yi fi Macky Sall bàyyi woon dëgg la, taux de croissance Sénégal yokk na de 12 %, bu ko yeneen dëkk yi nga xam ne dañ fay nekk te gëm ne ñoom mën nañ dem sans Sénégal, ak dëkk yi nga xam ne gëmuñu ko, bu ñu gisee ne Sénégal taux de croissance yokk na 12 % te amul benn aide boo xam ne ni FMI def na ko fii ci Sénégal, ñooñu dañuy gën a am confiance ci gën a liggéey bi ñuy liggéey, gën a rompre seen diggante ak France. Kon Sénégal da leen di influencer ci loolu nga xam ne moom lañ gëm. Tey du ñàkk mën nañ induire Ahmed Aïdara en erreur, jox ko information mu relayer ko pour ñu suñu xel mën a nekk ci leneen, ci ay débat, bañ a nekk ci débat bii muy taux de croissance bi nga xam ne Sénégal am na ko 12 % sans aide du FMI ak benn ak bépp dëkk. Beneen bi si topp mooy Ahmed Aïdara dafa am beneen parti boo xam ne sax da cee juum, mais loolu du ma ci ñëw parce que am na foo kon ne di ko wax, ndax Ahmed Aïdara maa ngi ko gis moo ngi liggéey liggéey bu am solo. Mais patriote yéen rek laay waxal, dañoo am liggéey bu am solo boo xam ne moom la ñuy liggéey actuellement, mooy taux de croissance Sénégal mun na yokk 12 %. Yow patriote bi, yow la nga war a njëkk a xalaat. Jàppale bi may jàppale état bu Sénégal, góorgóorlu bi may góorgóorlu état bu Sénégal moo ngi commencé def effet, ndax nguur gi moo ngi liggéey te li may liggéey suñu njëriñ la. Réew mi suñu économie fan yéenee gisoon ngeen économie dafa daanu complètement, réew mi metti, Sénégalais yu bëri yëg ko, mais réew mi mu ngi commencé di jóg. Kon nañ concentré wu ci liggéey boobu noonu ñu nekk nii, accompagner nguur gi, jàppale leen ci liggéey bi nga xam ne nguur gi moo ngi koy liggéey. Patriote, loolu moo ëpp njëriñ ay débat wu président war a recevoir Macky Sall war ko. Président Bassirou Diomaye Faye moo ñu gën a xam enjeu yi am Sénégal ak enjeu yi nga xam ne nii xam na ko bu baax, moo la gën a xam ne bu recevoir Macky Sall suba dëkk bi tàkk. Waxuma la ay problème day am ne dëkk bi mooy tàkk ci boppam, dëkk bi day tàkk, maa la ko wax. Kon nag nañ dem dans l'essentiel. Président Diomaye Faye du mës a recevoir Macky Sall, man maa la ko wax. Jërëjëf.